Mina naar. Yàlla daf ci goreel ñu bare bari ñoo xam ne safara dafa waroon ci ñoom, waaye nag fukki yi mu tànn ko jéggal leen ci. Kon baax na ba ci dugg ñu fàttali nit ñi rek ne incha allahu tey mooy ñetteelu gum bi, maanaam moo nekk la dernière ligne droite, mooy fukki ci des nga xam ne yii nii incha allah bu jeexee rek dañu julli ji. Su ko defee ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam weeru koor yëpp daf ci daan jàmm Yàlla bu baax a baax, waaye fukk ju mujj ji nag daf ci daan yokk ak jaamu Yàlla ndax fonk gum ko fonk. Loolu moo tax sax mu ne ku ko mën na nga def li'tikaaf. Li'tikaaf mooy fukki yi nga xam ni moo ci mujj, nga ku ko mën nga seet foo laaxatu jaamu fa Yàlla li ko dalee benn fan ba ci fukki yi yëpp, loo ci mën rek nga def ko. Boo mënut it nga doy loo koor nga xam ne gii nii yaa ngi koy xoor te Yàlla sant la ko te muy farata. Dafa wane ne rek bokk na ci di fullaal lool lool jaamu Yàlla ndax jàpp na ne ci fukki yi li'tikaaf. Ko defee am na ñaan boo xam ne nag dafa xaada waxoon di ko ñaan surtout bu naafila ba pare, muy allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ñu koy téléchargé ci internet yi nag, li ñuy gis mooy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Waaye suñ mag ñi liñ xamoon te daan ko def te mu nekkoon diiru jàkk yi mooy karimun boobu daf ci nekkoon, mooy allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Léegi nag comme diine ji dafa nekk ci internet bi, internet bi dafa yaatu lool lool lool, mën a defar lool waaye mën a yàq tamit lool, ndax jaxase lu bare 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 ci diine ji. Moo tax may leeral loolu. Ku ci gis foo xam ne fi dafa bind allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna, na nga xam ne mooy lu suñu mag ñi daan wax. Ku ci gis allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, nga xam ne loolu internet bi moo ko fi indi. Maanaam tariixa yu jaxasoo yi ak ngir yu jaxasoo yi, ñii di yokk ñii di wàññi, loolu moo ko fa indi. Ñun nag li suñ mag ñi daan wax moom la ñuy wax, mooy allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Waaw, guddi gu ne rek ku naafila ba pare na nga ko def dafay yokk yool, dafay yokk tiyaabo. Kon mu ngi noonu, góorgóorlu bu baax, yokk góorgóorlu bu baax, ndax fukk yi kat ci la seytaane gën a mën a yàqee, ci lay doye diloo nit ñi ba ñu wàññi seeni naafila, wàññi seeni farata, koor yi yenn saa yi ñu di ko nasaxal, di ñàkk koor te tàyyi ko te fekk ñu ngi ko man. Yooyu yëpp dafay am ci fukki yi nii. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala musal ñu nag lépp loo xam ne nii dafay yàq suñu koor, yàq suñu naafila, yàq suñu julli. Ñu ngi baal xaq tamit ñëpp nag, di leen baal xaq. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal, te yal nañ ko fi yàgg ànd. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu barkeel ñëpp, jéggal ñëpp, suturaal ñëpp, xaar ñëpp, ubbi ñëpp, dañ fekk yi nawet yu bare bari mu ànd ak man ak tal ak wér ak jaamu Yàlla buñ nangu. Li ko dalee ci koor gi nii ba koor gay ñëw, luñ fi ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla na ko nangu, luñ ko fi liggéeyal Yàlla na ko Yàlla nangu, luñ ko fi mooy Yàlla nañu ko Yàlla baal bi hurmatil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Dama doon fàttali rek, waaye ñu ngi jëm incha allahu ci naafila gi. Soo ko defee ñu yéene at kon ne waaye bu ñu yéene boo xam ne yéene farata nag, maanaam jàpp ni rek bii mooy ñetteelu gumte rek. Waaw, mooy fukk yi ci mujj, ñaari fukki jàll na ko des benn fukk, ñu war ko tàmbali bis ni ki tey. Su ko defee kon ñu beesalaat yéen yi rek, fas yéene yokk naafila ngir suba incha allah.